Saaga ko, yàq ko lu ne. Tey bi néew bi dëddoo, moo taxaw di wax ci moom lu baax. Nee na te bi muy dund bëggu ko woon, daka daan laay fal di ko yàq. Tàpp leen ci barre de recherche bi Baye Zal ak Adamo, di ngeen dégg kàddu yu ñaaw yi ko Adamo daan yàq. Mu génn àdduna, nga woote ni ginnaaw ay jàmm. Est-ce que rafet na nga génn di communiquer bu bon ci sa xarit bu dee? Tooñ nga ko, mu jéggal la, nga saaga ko ndey, xas ko, mu bàyyi la ak Yàlla, boole jubóog yow, gën laa doon gor. Adamo, doo gor. Man ba léegi nit dégguma ma wax ci néew bi lu ñaaw. Waxuma jëmmi Wally de, dama ko teg nee à part, mais la ma séq ak Baye Zal ci diir bu gàtt, nit ku digne, nit ku noble, nit ku bëgg àdduna, nit ku koo xamante ni maanaam bëgg àddunam jëmalewu ko ci puukarewu ak ci wanewu ak ci man maay ménagère Wally, man maay déedéet. Compétence yi liggéey. Nit ku jàmbure, ku tabax sa kër ba defar ay magasin ci suuf, di dawal oto 25 millions jëm kaw, nga taxaw ne kii danga koy tuumaal ci da doon sàcc cinq iPhone. Man waxkat bu mag ma nekkoon Saragossa, dinaa ñëw leeral ci loolu. Adamo, pareeguma ci yow, jëlaale lii nga yóbbaale. Yaa njëkk a communiqué ci deewu Baye Zal te waru la nga génn naan Baye Zal dafa feebaroon, estomac bi la amoon, ñu yóbbu ko hôpital, mu jaare fa dee. Estomac moo rey Baye Zal. Yaa mën a fen, yaa mën a wax lu dul dëgg. Te fi nga jëlee information boobu, fa nga ko jëlee, man jëlee naa ko fa. Te ka la wax loo loolu, moom moomu su ma déggee dina xam ni la mu la yónnee moom la ma yónnee. Xaw ma nag sëñ Bada lan lañ ko yónnee. Man communiqué wu ma ci, doyuma. Maa njëkk a taxaw, ma ni leen dëj bii, gaañu bii, Baye Zal feebarul woon, dara dalu ko woon. Maa njëkk a taxaw wax ko laata ñuy wax waxi autopsie. Neewoon naa leen lii dina indi coow, waaye duma sooke coow li. Foogoon naa ne Adamo yow xam nga, xamoo dara, xamoo dara. Sa ñàkk xam moo tax ñu yónnee la texto boobu, liiral nga liir ko, te kooku la ko yónnee daawul yónnee. Bëgg gu maa wax néew bi deewagul, néew bi suulooguñ ko, te dëggul. Yéen ñi xamul dara yéenay wax. Saragossa, Adama, bàyyi ma bàyyi la noonu nga nekk ci kumpa. Yàlla nañu Yàlla may ba ñu rob Baye Zal. Duma leen saaga ndey de, waaye seen ñàkk wax dëgg ci nit kii fi bàyyi ko di as gor, ngeen yàq deram, di ko tuumaal. Sëriñ Bada ki lay jox, njortu naa ni mu ngi biir Ramdaan. Duma ko saaga, duma ko xas, duma ko wax lu ñaaw, waaye joxu la vraie version.
Joxu la de, am na lum la compal ba pare pëtëxal la. Cause bi du Baye Zale dafa sàcc ay téléphone, déedéet. Gor la, du jël alalu jàmbur, liggéeykat la. Yaa ngi koy tuumaal xaru te xamoo la ca biir. Buy bu tojul lu jëriñ. Wax jotagul de. Ba may junju lii yàgg na. Wax dëgg, wax dëgg, bu ma defee sama communication ba teg ko, ngeen xam ne ñii di wax ñëpp dañuy waxantu, dañoo bëgg siiw rek, bëgg Sénégalais yi déglu leen, dañoo stressé seeni kër yi, bëgg a divertiru ci néewu jàmbur ba di duulal néew bi. Baye Zale mi yore woon Sidi Diop, compétent mayoon ko mu ànd ak artiste bu mag bu ñuy wax Sidi Diop, muy liggéey di liggéey di liggéey ba professionnalisme méngale ko, muy jëflante Mariasine di ko ménager. Pour yéen Wally dafa dof, man pour yéen Wally wéerul. Dama ni Wally xàmmee na mango fufa ak mango baxal. Nit la comme ñun, doomu aadama la, day yëg metit. Est-ce que rafet na ni Wally mel ak Baye Zale? Yow Adamo nga ne da nga bëgg a Wally di génn di wax ci néew bi naan estomac. Yow moomi Guèye Dany, li nga fi waxoon, dañoo dagg ñaari weenam yi, te kooku bokk ak Wally ndey ak baay. Kii fi jóge dafa mel ni ku bokk ak Wally ndey ak baay. Baye Zale da daan rey boppam ngir Wally, di sacrifier boppam ngir Wally, daawul nelaw. Contrat yi ñuy tëgg nii yëpp ak date yi waaj a ñëw, Baye Zale ci boppam moom maanaam moom moo ko jël signé ko pour Wally mën a dem tëggi. Baye Zale yore carte banque Wally, yore léppam. Confiance la ànd ak maar, am ci moom yërmande, loyal. Xam ngeen loyal? Loyal maanaam nit bu sincère, loyal ci nit ki. Xam nga tey Sénégal boo fompul daal la wala jëloo di raayoo ay tuflit wala ngay nduru ndurulu wala ngay jaamu, ñu bari dañ naan kii bëggul waa ji. Nit ku nekk ni la Yàlla bindee. Baye Zale nit la boo xamante ni intérieurement, spirituellement garmi la de, gor dëgg la, du ànd ak nawleem dem tëddi nelaw bàyyi ko mu taxaw di xoole ba fajar. Baye Zale bu ànd ak nawleem, balaa yow moom muy teg boppam, yow yaay teg sa bopp nelaw ba pare muy toog nelaw. Nga ni Baye Zale da doon bokk ci sàcc téléphone yu manqué Saragossa. Yaa mën a fen, mën a wax lu dul dëgg. Alkazibu, yow nga ni sëriñ nga. Alkazibu, lu ci Yàlla wax? Fen, mag muy wax lu dëgg. Ku la ko mën a wax day fen, waxul dëgg. Cinq téléphone iPhone. Yéen ñi xam Baye Zale, ñaari iPhone 17 la yore, di dawal oto 20 millions jëm kaw, tabax këram, di commencé dajale ay doomam ngir fonder famille. Kooku bëggul àdduna. Ku bëggul dund di nga tabax kër. Nekkul lépp luy briller rek or la. Ku bëggul dund bu neex Doo tabax kër dëkk fi wàcce dem naan dangay xaru ji. Nekkul ci situation boobu de. Sénégal daal, ku yabu na nga faggu ci sa bopp. Merci beaucoup, merci. Ku yabu na nga faggu sa bopp te nga faggul sa njaboot. Nit a ngi def loo xamante ni àndu ca ak sagoom. Na loo xamante ni boo ko dundul mënoo ko xam, boo nekkul ku ko dund mënoo ko xam. Maa njëkk a taxaw ne dee bi c'est pas naturel, mais ça ne veut pas dire que ni xaru boobu ngeen di dëggal da ko def ci coobareem. Déedéet, amul de, amul. Siiw du jàmmi boroom. Ku nekk ci palaas bu sa nawle yépp bëgg a nekk, ku toog fi ñépp bëgg a toog, ki ànd ak ki ñépp bëgg a ànd ak, na jóg ci boppam te bañ a fàtte boppam. Sénégal dañoo bon, dañoo soxor, billahi dañoo soxor. Ay nit yu bon ñoo fa ne. Pourtant kiiraay bi ma leen tegal nii ngeen déglu ko ci liggéeyu Baye Zale la. Ci compétent àndul ak Wally, ñàkk jig Wally, dafa ànd ak Wally ouvert, uuf ñëpp, njaboote ñëpp. Du ma maa wax, tëj leen seen gémmiñ. Néew bi suulaguñ ko, mais ne seen yaram daw. Kii suulaguñ ko, ba muy dund daawoo wax ci moom. Dee na parce que moo doon ménager Wally. Tey ñu wax lu ñaaw, tey ñu fabriquer lu salte. Am na ñuy wax sax di fen naan dafa am problème ak Wally, moo Wally problème mu xaalis, contrat ay di duul, yooyu yëpp dara du ci dëgg. Wally Seck du ànd ak ku koy nax, du ànd ak ku koy jay. Ñi ko bëgg ñëpp nag, ba ci man, ku nekk ci ñun Wally xam na loo ko toppee. Barke Seydina Muhammad. Sama lii mu ngi xam yow. Ah, sama affaire yaa ngi xam yow. Ah, gas bi dafa gaaw a tàngal de. Madre mia. Waay, maa ngi doon xamal affaire yi sama réew bi yëpp xam na. Sénégalais yi, Baye Zale du sàcc. Baye Zale deewul ci coobare boppam. Baye Zale dafa pare woon pour defar àddunaam. Jëndoon na kër gu bees di ko tabax ba kër gi waaj a àgg, di jël ay conteneur di indi Dakar, di business, di ànd ak Wally Seck, di ko liggéeyal. Wally di gis lépp di rafet, lépp di jaar yoon. Xeex bi moo metti, xeex bi metti na trop. Ku xamul xamul, bu ngeen xamulee bu leen wax, bu leen fabriqué, wax leen lu leen wóor. Bëgguma wax te maa leen dàq wax, te maa leen gën a xam li ma war a wax. Li ma xam noppiwaale ko, bu ngeen ko xamoon da ngeen di takk rajo yi. Ki dee sama nawle la, Lundi bi passé laa mujje jokkoo ak moom. Daaw ma toog 2 jours jotuma, même bu dul mu message ma nuyu ma, dinaa jot mu yónnee ma affiche su Mariasine wa ma war ko jël partagé ma nit. Kooku jomma naa muy génn àdduna may teg ci der bi lu ñaaw. Lu ko fi jar? Nit ñi seetaan la ngay jël deru néew di ko yàq. Pourquoi Sénégal yéen bu njëkkoon sax da ngeen bëggoon nit ku dee. Sénégal bu njëkkoon boo fay dund dañ lay bañ, boo deewee nag ñu lay doog a bëgg. Mais Sénégal léegi seen xol yi dafa xat ba nit ku dee sax dañ lay, da ngay dee sax ñu lay yàq quoi. En fait ngay dund ñu lay yàq, ngay dee ñu lay duulal di lay yàq quoi ci doomu gor. Yéen ñu génn di wax ci Wally Seck dafa def lu ñaaw, warul tëgg soirée bi, yéen ay kan? Wally Seck magum jëmm, magum jëmm, mën a liggéey, doon professionnel. Gis naa commentaire yépp, da ngeen di jox importance lu jarul jox importance. Wally Seck di doomu gor, Baye Zal mi mu sekkal liggéey, dem Europe lijjanti ay contrat signal ko Wally. Wally war a dem accomplir mission am. Baye Zal dafa dee, Wally warul taxaw di way. Baye Zal ménagère woykat la woon. Bu ko neexee, bu ko neexee Baye Zal génn àdduna léegi mu woy léegi sax. Bi muy dund lu mu doon bind ay way, lu mu doon promouvoir ay way, lu mu àndee woon ak artiste bi ay way. Bu deewee ci bisu deeyam sax ñu woyal ko sax, loolu dafay rafet. Mais bañ gi ngeen bañ Wally, lépp lu mu def da ngeen ciy xool lu ngeen ciy tilimal ak di ci yàq daal. Tey jii nii boo àndee ak sa waay ngeen nekk ci mission, bu nekkoon guerre tey, bu kenn daanoon ne këlëb, danga fay nekk di ko jooy, jël say arme teg ko, kon keneen ñëw rey la di, da ngay continuer liggéey. Amul lu ma ciy ñaawlu, gisuma ci lenn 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 lu ñaaw, lu normal laa ci gis. Ba pare gis ci professionnalisme Wally Seck, que moom dafa professionnel. Looloo tax mu tëgg programme bi Seattle, tëggoon nañ ko. Xola Yàlla an weddi, xam ngeen ñaata lañ ci yàq, ñaata lañ ñoo ci yàqule, ñaata doomu aadama ñoo ci yàqule. Ñu jëloon seen hôtel, préparé bis bi, dem jënd yére yu bees, jóge dëkk ak dëkk, may ñu visa xaaju groupe bi. Wally xam ni lii mënu ko def, maanaam génn ci, mu taxaw excusez wu Sénégalais yépp, excusez wu waa dëkk ba, ne leen maa ngi dem te beneen yoon bu ma ñëwee je vais le faire te dinaa assumer, dina neex te ñëpp dinañ daje. Bis ba ñëw, ménagère am génn àdduna. Sénégal la génnee àdduna, génnewul àdduna États-Unis, génn àdduna. Léegi moom Wally moom la ménagère am génn àdduna. Léegi ñeneen ñi signaloon Wally pour mu ñëw defal leen seen programme ba ñu def lépp ci ay këyit. Xam nga boo annulé bis bu mag, Loolu ñaata pertement de million la? Dama jëlal xaalis ndax xam naa ne bu doon problème mu xaalis kese, Wally du woy démb. Bu doon xaalis kese, barki Yàlla du ko way. Wally Seck mu dugg ci biir seen takk noir fumé, wàccee rasta yi ba ci xar kanam gi, di way te micro. Gis ngeen, est-ce que xam ngeen Wally bu baax a baax, bu kontaanee ci sur scène di bëgg di def li mu bëgg def ni muy mel? Mais naafiq baaxul, seytaane baaxul quoi. Loo bëgg ñaawal rek mën na ñaaw. Ci perfection bi nga koy gisee. Dëj ki dee dee na, dundal douleur bi, ñaanal ko. Mais bu la fekkee ci mission, da ngay àggali sa mission. Te moom loola def li ko dal ba mu àggali mission, amul choix. Man de nangul naa la ko, di la massawu maar. Duma xuus, su ma xuusee rek du baax. Nañu bàyyi ba ñu rob néew bi. Waaye ci gàttal, dara la jotewul ak liñ koy waxal, jotewul ak moom dara de. Baye Zale bëggul xaru, du kuy xaru te parewul pour xaru. Te Baye Zale ku ragal dee la. Barki Seyduna Muhammad, ñemewul woon dee, bëggul woon xaru de, mësul bëgg xaru te xaruwut. Xam naa tax ma ne xaruwut, xaruwut de. Kuy waajal sa xaru doo tabax sa kër, kuy waajal sa xaru doo dem dajale say doom récupérer leen. Kuy waajal sa xaru gis ni dangay dem di xaru ji ci sa coobare bopp, looy jëlee ay conteneur di ko yóbbu ca réew ma? Kuy waajal xaru di nga ànd ak woykat bi gën a ngand. Lan moo lay stressé? Lan moo lay naqari ba ngay war a mën a xaru? Kon nga xam ni seytaane bari na pexe. Billaahi, dama leen ko ñaan. Li ci des waxuma de, dama bëgg a bàyyi ba yépp weesu, ñu dëjal Baye Zale. Comme Sénégal moom dañuy duulal néew yi, di fenal gor ñi, di yàq nit ñi. Bu ngeen duulee fen jaxase, ma dajale yépp weddi leen. Te version bi ma lay indil, ku ko dégg dina xam ne lii moo yenu maanaa. Def lu bon amul sens. Ba leen bon ngeen def, ñépp ko mën. Du yàq de rek, wax lu ñaaw. Di leen wax lu rafet tuuti. Ah, da ngay rafetal jëmale ci sa mbokku jullit, mais yow na ñaaw rek, na yàqu rek, na bon rek. Néew yi nga sax nga fenal leen, néew yi nga saaga, xas ñépp, góor ñépp, wax yu ñaaw. Non mais non, néew bu dee sax bàyyiwuñ ko. Mais lii lan la? C'est quoi ce genre de façon? Xanaa nag néew yi sax ñoo leen fi mën a bàyyi. Xanaa bu ñuy xuloo sax yem ci suñu biir néew yi, ñu may leen jàmm. Ak Sénégal néew yi sax nekkuñ ci jàmm. Barki Seydina Mohamed, da ngay dee, duñ la bàyyi ñu suul la. Bala ñu lay suul, ñu ngi yàq sa der ci réseau bi, te doo am connexion, doo mën a dugg réseau, doo mën a waxal sa bopp. Baye Sall, ni ma ko xamee, bu déggoon li ngeen koy waxal, barki Seydina Mohamed, dina ko lijjanti. Lii dafa ñaaw, ñaaw trop. Nekk leen ay nit. Ma ne ngeen nekk ay nit moo gën.
Beneen bi, Saragossa dama ko fàtte woon. Saragossa, man demoon naa, dara manqué wul Saragossa. Billahi wallahi wa tallaahi, téléphone waddu fa, téléphone réeru fa. Man maa nekkoon Saragossa, maa ngi numéro Sakho Ilimaan, mën naa ko woo léegi wala ma woo Mouhamed Ndiaye. Duma leen woo sax di ko laaj. Dara xewul Saragossa. Soirée Wally, lépp lu fa am, lendemain soirée bi dañ koy toog di ko waxtaane. Dara amul Saragossa, benn téléphone sax réeru fa. Kan mooy ànd ak Wally di sàcc ay téléphone? Mu jaral la ngay dee sàcc téléphone rek, loo ciy dee? Wax bu yenu maanaam ku ko dégg war koo xam. Niveau Baye Zal intellectuel loolu, Baye Zal ak fi mu toll. Yow yaa ngi wax Saragossa sax mënoo ko wax. Saragossa nga Saraka gos, xaw ma noo ko tuddee. Non mais non, quand même, rafetal leen ko tuuti, ñaanu trop. Nga bës yoo xamante ni dara jaru ko, ngay dee ëllëg bàyyi ko fi. Barki Seyduna Muhammad, is lu fi jar yenn yi, dara jaru ko. Mais maa ngi leen di jéem a dugal, mais damay bës ba sonn, mais day tëb. Je sais pas, seen connexion yi moo baaxut. Gisoo invité yi daal jàllul quoi. Non, Saragossa moom sàccoo, sàcc amu fa, du dëgg. Barki salaatul fatiha, waa Saragossa ñu ngi may dégg, benn wax bu ñàkk fayda sax amu fa. Soirée nañ ko ci jàmm, respect, fair play, ambiance, mu neex lool, ñu ñibbi. Ñoom Wally continuer dem Belgique, man ma ñibbi si Barcelone. Mais dara lu ñaaw amul Saragossa, barki alxuraan. Waxuñu dëgg de, dañuy fen rek. Seen bakken la ñuy waxee, seen bakkanu bopp. Maa ngi bës demande yi, maa ngi jéem a dugal nit ñi. Ñu may demandé, maa ngi leen accepté, mais demul, dama xamul. Gisoo kii tamit, kii kan la? Allo.
Allo, waaw Soko, si loo ne?
Maa ngi si jàmm.
Dama lay suivre rek, maa neex nag, wóor na Yàlla.
Ah, yow mii.
Billaay, dama laa bëgg ndax li nga bëgg Waale.
Maa la raw.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, je vais très bien.
Yàlla na jàmm yàgg.
Amin yaa rabbi, amin.
Yàlla defal la jàmm, gudd fan, wér gi yaram.
Amin yaa rabbi.
Ci barke Serigne Saale.
Jërëjëf.
Maa lay bàyyi ko nekk si jàmm.
Waaw, à toi, merci.
Ok.
Bye bye.
Allo.
Allo, oui.
Soko.
Waaw.
Ah Soko, sama xarit bi, tey moom sa xol neexul. Tey moom am nañ lu metti torop, mais nag nit ñi war nañ bàyyi xel bu baax. Gis nga Baye Zal mii, képp ku ko tooñ, bu soobee Yàlla di nga ko layoo ak moom. Ki génn barki démb moo wax waxu Tarba Mbaay, ki génnaat nii moo wax waxu Baye Zal. Nit ñi nag, kii dañ ko war a beddi, teg ko nale, parce que du nit, day féewale, day jaxase, te dina yàq ay diggante yoo xamante ne nit du ko mën a defar. Dafa am loo xam ne dafa ñaaw, nit di ko def nit wala nga di ko wax nit, surtout ku dee. Man xam naa ne tas tey moom sa xol neexul. Man démb bi ngay kii bi ngay live, maa ngi doon reetaan, mais tey mënuma ko sax ndax xam naa ne sa xol neexul vraiment, ndax nit nga.
Xanaa xamuloo, xoola, man boo ma gisee may saaga rek, xamal ne dara mettiwu ma.
Man saaga plaisir la ci man.
Dëgg la.
Man.
Dëgg la.
Bu may katante sax, su ma bëggee katante gi neex, damay wax ki may katanteel mu may saaga ndey. Man saaga ndey plaisir la ci man. Mais su ma amee naq dëgg, du ma bëgg a saaga. Saaga
Ça se voit, loolu moom, billaay billaay. Non, dëgg la de Soko. Non, ñii moom dañoo war a bàyyi wax bu ne, surtout Baye Zal, nga xam ne nit ka xamu ko ci lenn lu ñaaw, nit xamu ko ci lenn lu bon. Tey nga mën a taxaw bàyyi ba mu dee ngay teg ay, même bu nekkoon sax nit ku bon, mu nekkoon nit kuy def lu ñaaw, mu gaañu sax, loolu da nga ko war a nëbb, ndax yonent bi Yàlla waxul loolu. Li ñuy def nii dafa ñaaw torop. Mais di courage, métit bi moom ñu ñëpp ñu ngi koy naqaru, di ko jaale bépp sénégalais vraiment.